Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi sallallahu alayhi Muhammad. Mbokki Kun Fayakoun TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen baalaat xàq te di leen ko baalu, di rafetlu bu baax liggéey bi ni ngeen di ànd ngeen di leen wax yéen ñi ni doog a dab, ngeen di abonné ci chaîne bi tey partagé tey bës cloche bi nga xam ne vidéo bu mën a dugal ci wàllu njariñ ngeen jot ko. Di leen fàttaliku waat lenn rek, ngeen di jéem a xam seeni sarax, ndax jamono yi ñu bari dañuy woo naan takk nan lu ne, suuru nan lu ne. Nit ki bu bëggee wërsëg day xam saraxam tey sangu. Waaw, sikkar bu bari moom ijaaba lay maye ak jegeel la sunu borom, waaye boo bëggee ubbeeku force nga sangu. Moo tax tey ñu ubbi leen fatxu bu gaaw boo xam ne ubbi la, dangay am wërsëg, am xéewal, sa lépp di dox. Waaye na fekk cat nag bañ a nekk sa yaram, waaye bu cat nekkee sa yaram ma sa yaram li nga koy booleel dangay bind fataaxu 308 nga koy bind, waxaabu 308, rasaaxu 308, nga boole kook ndoxum géej. Boo wutee ndoxum géej nga boole kook moom, nga wut takk bari wërngël, takk bi rek ngay jël nga dugal ko ci noonu, wut juróom-ñaari parfum yu amul alcool nga def ko ci. Kañ nga ci sangu? Altine nga danga ciy sangu ñetti yoon. Boo jullee suba teel nga sangu ci, boo jullee tàkkusaan nga sangu ci, boo jullee timis nga sangu ci, suur bu njëkk bi. Waaye yis des yépp lu la neex nga koy sangoo ba juróom-ñaari fan yi mat, waaye suuru altine lañ koy commencé. Waaw, di leen wax ngeen gën a abonné ci seen bi tey partagé, xam ne seen njariñ rek moo tax ñu leen di defal lii lépp.